Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wa salaamaani ala man la nabiya ba'dahu. Barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokki taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellu siwaat ak yéen ci xasida ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi ñuy wooyee Xoqal Bukaa. Ba tey rek ñu ngi sax ci sëriñ bi, leeral gi ñuy leeral njariñu gaa yu baax yi nga xam ni amoon nañ ko te jële ko ci seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi ni: kullun xabiirun bi adwaa'il xulubi maan yakfil muridiina anwaa shaqawaati. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñu gaa yu baax yooyu, minhum, am na ci sëriñ soo xam ni murabbin, maanaam day yare, wala kullun, ñoom ñépp ci gaa yu baax yi, xabiirun, aji deñ kumpa la, bi adwaayil xulubi, ci jàngoroy xol maan yépp. Kenn ku ci nekk nag yëg fii dana fegal muridiina, taalibe yi, anwaay shaqawaat yi, ci xeeti texeet yi yépp. Ci gàttal daal, sëriñ bi dafa bëgg wax ni benn sëriñ bu nekk ci ñoom, ci gaa yu baax yooyu, xam na la nga xam ni jàngoro yi nga xam ni moo nekk ci xolub taalibeem, te kenn ku ne ci ñoom am nga ci Yàlla loo xam ni danga mën a musal sab taalibe ci mbooleem xeeti texeet yi yépp. Kon da nga gis ni ànd ak waaye Yàlla rek moo mat a àndal. Képp koo xam ni njortu nga ni kii waaye Yàlla la, kookee ànd ak moom mooy ngën ji ànd, ndax loolee ba lislaam soso ba tey noonu la ko suñu borom subhaanahu wa taala bëggee te noonu la koy defee. Mbokk yi, foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñu beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.